Mu toll nga daaw nu wut foo làqatu ji ba nga dem ci coalition Diomaye, parce que lan doo dugg kaso. Déedéet, Abdou Nguer, yàq nga ko. Yow toppoon APR sax moo tane, toppoon APR sax moo tane, parce que yàgg-yàgg peut-être APR Ousmane Sonko sax mën nañoo def coalition jël réew mi, mais Diomaye du jël réew mi. Te Diomaye bis bu wàccee, bu moytul man damay ñibbi, yow nga ñëw ndey Maroc toog. Noonu lay demee de. Te boo toogee faaw ngay toog, parce que looy wax ba ñuy jël réew moom dootuñu bàyyi, dootuñu bàyyi, c'est fini de. Mos naa laa dégg benn jour ngay waajal sa bopp naan xanaa daw dem génn Maroc, mais ba moytul yow tôt ou tard. Bind leen li ma wax, billahi wallahi wa taala du ma waxantu de. Bind leen li ma wax bu baax a baax a baax. Tôt ou tard Abdou Nguer boo moytuwul Maroc yi lay mujjee, parce que fa nga dem baaxul. Ma siitu mi nga nar a topp nii noo baaxut. Maïmouna Ndour mi ngay topp conseil am baaxul. Mohamed Dieng xbet sàcc la, yàgg yàgg taraw lis jàpp yóbbu ci kaso bi. Dafay yàgg rek, mais dañuy jàpp ndem yóbbu ci kaso bi. Waxoon naa ko, xam nga avant Sonko di jël assemblée, nekk na fi di saaga Ousmane Sonko, lu ne mu di ko wax. Keroog bu Ousmane Sonko jëlee assemblée, ah, wax naa leen ko de, nee naa leen saaga yi day jeex. Léegi Abdou Nguer xam na ne mënutul ndekki ci deru Ousmane Sonko, mënut cee añ, mënut cee reer, mu ne xaaral ma daw làqute ci kaw Diomaye. Mais du sotti pour ma siitu nii, du sotti. Yow ci borom ñaari tur yi nga bokk, Nguer. Abdou ci borom ñaari tur yi la bokk. Na dem takki ndey jabar, na dem takki ndey jabar. Ci borom ñaari tur yi la bokk. Nguer mii laay wax, jaawale ma ko de. Nguer mii ci borom ñaari tur yi ci la bokk. Daggale ndey ca kaso ba, na wax. Ku wax mu tontu, na génn wax. Pénitence yaa may dégg, xam na li may wax. Moom ak Nguer 2 ñoo bokk nekk ca kaso ba. Ablaye Faye milliardaire di leen indil añ guddeeg bëccëg, matin, midi, soir. Daggale ndey ca kaso ba. Pénitencier yi ne bis bu ñëwaatee ci kaso bi dinañ téegal ndeyam. Chambre 40 50 la nekkoon, chambre 40 la nekkoon, chambre 50 la nekkoon. Bi mu daggalee, gars yi jël ko yóbbu ko chambre 21. Chambre 21 ma nga nekk secteur 14, du secteur bu baax. Secteur 14 lañ ko yóbbu. Maay wax ak yéen de, Nguer mii secteur 14 la ko gars yi yóbbu. Fa la génnee kaso de, chambre 21 la génnee. Dem leen ngeen laajte ku leen neex nag, ay mbokkam ñu may dégg, ñi daan yóbbu añ chambre 50. Nguer fan ngeen ko doon yóbbu? 21, 21. Daawul dem télécentre, maanaam spécial télécentre, benn la doon woote, jeex na. Infirmerie la daan dem ndax tuun gi day metti. Nee na woo dafa am hémorroïde ci li mu wax, ay waxam la de, du samay wax. En tout cas daal, chaque ngoon yoroon na carte infirmerie comme ñëpp. Chaque ngoon mu dem infirmerie parce que lan? Tuun gi day metti. Abdou Nguer ko wax de, nee na dafa am hémorroïde, tuun gi moo ko wax de. Xawma lu ko ci dal nag, laaj leen ko. Man du ma ko sosal, du ma ko fenal. Ñoo bokk nekk ci kaso bi, ñoo bokk nekk ci kaso bi. Nee na hémorroïde moo ko sonal ci li mu wax. Nguer mii, hémorroïde bi nag bu ko laajee mun la parce que téer la woon, da doon ñaw. Man wóoruma, waaye lu wér te wér moom, chaque ngoon mu dem infirmerie dem faju ji. Nee na tuun gi moo doon metti. Ci la bokk de. Enquête bi lay daw nag. Yow mi doon tuumaal ay nit, am Njaga Sekk indi Njaga Sekk, am Ousmane indi Ousmane. Yow mi doon tuumaal ay nit, bëgg a daw làqu ji pour dossier bi bu ñu fat la. Xam naa may mën a nduur moom la dañ lay protéger, moo xam ne dina jël yëkkati ay millions jox la, jox la oto, jox la appartement. Déedéet, mënoo raw. Yow yàgg yàgg da ngay wuy ji. Xanaa nga génn Sénégal, mais yàgg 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 da ngay wuy ji. Yàgg yàgg enquête bi day continuer, da ngay wuy ji. Abdou Nguer, Sénégalais nga maa ngi wax bu ba léegi gëmuñu ma, parce que man ak moom ñoo bokkoon nekk ca kaso ba. Kaso ba ñu bëri yëguñu ko, garde yi rek ñoo ko xam, te garde yi dañoo bëri sutura, mais garde yi duñ wax parce que administration nañ nekk, ay militaire nan ñoom. Adduna du neex a neex a neex ban taxaw ak kenn di la ko wax. Mais xam ngeen Mara du peuple moom, ah, damaa mën a lokkarti information, te man samay source duma ko wax, duma ko joxe. Mais Nguer mii jaawale wu ma ko de, mi ngi nii. Nguer ñoo bokk nekk ca kaso ba. Li may wax, tagg leen ko ngeen jox ko. Ñoo bokk nekk ca kaso ba. Mu nekkoon chambre 50, maanaam chambre bu confort, ñu jox ko place, jox ko lal, jox ko sangukaay, jox ko lépp. Nguer dagale, ñu yóbbu ndeyam chambre 21. Chambre 21 la jeexalee ndey kaso bi. Punition, loolu mooy punition. Bu ngeen déggee loolu mooy punition. Bu ñu la yëg chambre kaso boo fa nekkee, ñu yëkkat, ñu génne la chambre bu confort, yóbbu la chambre bu metti. Privilège yéen la joxoon, ngay dem bibliothèque di jàngi, di dem spécial nu mu la neexee di fa yendu, nga dem ñu dagg loolu, mooy ça veut dire dafa am loo def. La mu def nag mooy na taxaw wax ci moom, parce que moom ak Nguer doo ñoo fa nekkandoo woon.
Ñu leen doon toppee diffamation, injure. Nguer 2 moomu nag ak Ablaye Faye, góor jigéen te ñu jàpp ko te ñu dafa am sida bi. Ablaye Faye ak Nguer 2 ñoo bokk benn kër. Nguer 2 mooy Abdou Nguer, Abdou Nguer mooy Nguer 2, Ablaye Faye mooy Nguer 2, Nguer 2 mooy Ablaye Faye. Leer na, leer na wala leerul? Wala yéen déggoo leen ma? Lii xanaa diko jotu ci, wala diko moom jotul ci lii laa xamul, wala dégguma. Nguer ak ñàkk yaramam bii, yéen xamee ngeen kanamu góor jigéen wala xamee leen kanamu góor jigéen? Xool leen, du mu am ndey sikkim. Xamee ngeen ndeyu góor jigéen seen xeetu coiffure, wala xamee wala ndey góor jigéen? Wax leen ma. Non, ba tey dafa dese leer. Wala yéen déggoo leen ma? Ndey li may wax, li ma wax dafa leer nañ ñu mel ni midi. Wala yéen déggoo leen ma? Abdou Nguer mooy Nguer 2, te ñoom ñëpp a yem. Nguer 2 moom boo ko gisee si mil ko ndey sàpp xaar moon leen Nguer 2. Xaaral, yéen li may wax dafa leerul, may leen ma ñëw. Anamu fal ndànk rek, xaaral. Yéen xamoo leen Nguer 2. Kan moo mën a indil Nguer 2? Xaaral man leen bët yéen neexul. Xaaral, dana ñëw de, danaa ko indi de. Ma leen ma rek, xaaral ma bind Abdou Nguer bopp deux, xanaa dina ñëw. Xool ndànk rek. Fi mu toll nii su ma tiimee téléphone bi du ma gis Abdou Nguer 2. Bii de compte bu ndaw la. Booy Nguer man dama ko gisatul fenn, même boo ko wooyee ci numéro téléphone am doo ko jot. Nguer 2 boo ko wooyee ci numéro téléphone am doo ko jot. Mais booy bi comme gel mooy anonyme, mooy anonyme, mooy anonyme Nguer 2, mooy anonyme Nguer mi. Boo ko gisee little boy la, ma nga sew ruuj ba mel ni kumba liiti. Xaaral moon leen, dama ko gisatul fenn ci TikTok bi. Man xaw ma booy bi dafa daw, xaw ma Abdou Nguer moo la ko génnal, xaw ma nu mu demee noonu. Mais kii boo ko gisee rek sa xel day ñaaw. Kii nag mooy lonko Abdou Nguer. Man gisatuma ko ci TikTok bi, gisatuma ko téléphone am tamit, mënatuma ko jot téléphone, parce que jour bi ne taraw liis Abdou Nguer ke Abdoulaye Faye, dama ko woo téléphone mais jotuma ko. Jour bi ne ko taraw liis, dama ko woo téléphone mais jotuma ko. Waaw, mais Nguer moom danaa ko am, danaa ko am. Mais kii bu ngeen ko gisee nii, xool leen, yéen war ngeen a xàmmee yéen système góor jigéen ñi ni ñuy génnee ak ni ñuy photo woo ak seen kanam yi ni muy mel. Abdou Nguer du ngeen ko laaj lan moo tax bëggul jigéen? Du ngeen ko laaj loolu? Wala moom yaayam.
Ñu fas yéene leen amal benn actualité bu xaw a spécial, ndaxte dinañ wax ci actualité politique, wax ci actualité sociétale, wax ci actualité presse. Xam ngeen boobu léegi ñu ngi àddu di jëm ci taxawaay bii nga xamee ne moom la groupe de presse yi gën a siiw ci réewum Sénégal taxawee ak seeni journaliste ak seeni chroniqueur, jëm ci la nga xam ne moom moo tënk seen liggéey, ñu koy wax code d'éthique et de déontologie. Daanaka mun nañ wax ne dafa tumu ranke bu baax a baax a baax ci réewum Sénégal. Te li ni mel nag dafa am benn xew-xew bu bees bi nga xam ne dafa am mu yitteel kenn ki nga xam ne de ci réewum Sénégal waxoon nañ ne moom lañ jox raaya meilleur chroniqueur. Mu nekkoon benn saaga bu rëy bi nga xam ne saaga woon nañ ko ñëpp ñi nga xam ne nee nañ dañoo génne ci école de prestige bi nga xam ne moom mooy CESTI, te muy tàggat ay journalistes. Ñoom ñu nangu ñu amal ay jongante yi nga xam ne kenn ki nga xam ne jàngul jongul ñëw jël raay bi seen kanam. Mu nekk la nga xam ne aussi groupe de presse yu bëri ak ay journalistes yu bëri ak ay hommes politiques yu mag a mag a mag dañ ko doon défendre partout, même ba ci ay juges, ay ex juges sax gis nañ leen ñuy layal di défendre Abdou Nguer, di wax ne maanaam nguuru Ousmane Sonko du ko bëgg a faagagal.
Moom nag mbir mu ees bi nga xam ne dafa am mu yitteel ko. Xam ngeen, Olof Njaay mooy faral di wax ne yéena néeg la borom a cay fanaan. Maanaam lépp li nga xam ne nit da koy wax si moromam rek na nekk lu baax, parce que lu ko mooy rek mun naa këpp ci kawam. Mu mel ni kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ngemboon Abdou Nguer, maanaam nekk ci ginnaawam di ko xamb muy attaqué kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak patriote yi, du wax lu ko saf ci réew mi, ànd ak benn fit bi nga xam ne foo ko natt rek romb na, maanaam di dem. Lii di Olof Njaay di wax ne kuy boo ko yafalee balaa moo mbëkk kenn, yow mi nga xam ne yow yaa ko yafal, yow lay njëkk a mbëkk. Li ni mel lañ gis, waaye dafa am benn mbir bi nga xam ne dafa feeñ ci mbir mi. Xam ngeen, man bind naa benn article en 2014, dama koy fàttali saa su nekk, ndaxte ci nguurum Parti socialiste, réewum Sénégal benn organe de presse cote moo fi amoon, muy RTS. Moo xam télévision la wala rajo la, lépp li nga xam ne information la buy jàll ci réewum Sénégal, foofu lañ ko doon jàllale. Maître Abdoulaye Wade moo ñëw ginnaaw bi nga xamee ne réewum Sénégal dund na première alternance am, mu libéraliser la nga xam ne mooy secteur audiovisuel. Te ci at boobu noonu laa bindoon en 2014 benn article bi nga xam ne maa ngi ko duppee woon « L'audiovisuel au Sénégal, de l'ouverture médiatique à l'échec programmatique », ndaxte télévision yi nga xam ne dañ daan tijji, ñoom ñëpp dañ daan wax ne ay chaîne généraliste lañ. Maanaam boo xooloon, bu fekkoon ne Sénégal am na lu mat cinq télévision yu siw, daanaka seen programme yëpp benn la woon, amul woon benn différence jëm ci wàllum programme. Maanaam bu fekkee ne kenn copier na wala def na benn, créé na benn émission bi nga xam ne buy dox la, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay wujje, mooy ay concurrent, dañuy maanaam def émission bi ni mel te duñ ci suppar ñi dara. Noonu la Sénégal wéyee di dem. Moom nag benn phénomène bi nga xam ne dafa ñëw aussi ci nguuru libéraux yi, ñoom ñoo rax secteur de la presse, ay hommes politiques di tijji ay groupe de presse, moo xam presse écrite la, moo xam presse en ligne la, moo xam audiovisuel la, moo xam rajo la, di fay ay nit pour leen ñu leen di attaquer ay nit. Foofu la lii nga xam ne moom mooy méccum tasum xibaar ci démocratie bi nga xam ne dañuy faral di wax ne presse mooy quatrième pouvoir commencé yàqu. Ci la ñuy gis ay nit yi nga xam ne ñoom seen liggéey mooy revue de presse, ndaxte Sénégalais yi ñu si bëri si ñoom, comme dañoo tayal, duñu lire journal, dañ daan déglu revue de presse. Ña nga xam ne nag ñoo ko doon amal, ñoom ñooy ña nga xam ne c'est politiciens yi, si ñoom lañ doon jaar pour lépp li nga xam ne dañoo bëgg a régler ay compte wala dañoo bëgg a songoy nit, ñu ko doon jaarle si ñooñu. Moo tax ba am na tey ñi nga xam ne doon nañ maire wala toog nañ ci yenn posture yi nga xam ne wala yenn station yi nga xam ne lii nga xam ne mooy wàllum revue de presse moo leen may ñu di ko amal. Pape Alé Niang ci la bokk, Ahmed Aïdara ci la bokk, ak ñeneen ak ñeneen, Mohamed Ndiaye bi nga xam ne tey moom moo nekk ci groupe Futurs Médias. Ñoom ñëpp ci revue de presse lañ jaare pour am benn popularité, ndaxte Sénégalais yi saa su nekk suba teel lañuy faral, comme du ñu faral di déglu journal, di xool lan moo xew ci réew mi, te ci revue de presse yooyu noonu lañ ko doon xamee, ñu koy amal ci wolof, ca la nga xam ne daanaka mun nañ wax ne laalewul dara ak la nga xam ne mooy métier journaliste, parce que anam bu ñuy amalee revue de presse, daanaka mun nañ wax ne affaire u géwël la, comme ni géwëlee di animé ay xew, ci lañ ko doon amalee. Léegi nag lii nga xam ne moom moo bees tey, xam ngeen ñun ñëpp comprendre nañ fan la chroniqueur jógee, parce que dafa am benn phénomène bi nga xam ne ñii nga xam ne ñoom ñooy les professionnels de l'information dañoo toog di seetaan ay nit rax leen dugg seen biir, jël seen place, di amal la nga xam ne moom mooy tey li dugal réewum Sénégal ci guuta. Te wax naa leen ne libéraux yi ñooy ña nga xam ne ñoom ñoo ubbi la boîte au Pandore, ndaxte wax naa leen ne ci nguuru maître Abdoulaye Wade lañ gis ay homme politique yi nga xam ne dañ daan tijji ay groupe de presse, di fay ay journalistes, ñoom di régler seen compte politique. Maanaam métier bi la nga xam ne mooy la sacralité des faits, te dañuy wax ne ci wàllum information, les faits sont sacrés, le commentaire est libre. Waaye foofu la lépp li nga xam ne fait la, ci lañ commencé di ko salfaañe, di ko toroxal, ba xeetu manipulation yi ak désinformation yi nga xam ne fës na trop, Sénégalais yi di ko dund, ba maanaam gedd lii nga xam ne mooy journalistes yi, professionnel de l'information yi ak presse classique bi, di dem ci réseaux sociaux yi pour di informer wu. Moom benn mbir bi nga xam ne man Léon Baltasar le Caméléon waxoon naa leen ko ba may tàmbale ci réseaux sociaux yi. Waxoon naa leen ne bu ma kenn ooyee chroniqueur, bu ma kenn ooyee journaliste, bu ma kenn ooyee maanaam yépp li nga xam ne tiktokeur la ak youtubeur, dama ko lànk ne wax ne man lii nga xam ne moom mooy mandargal ci réseaux sociaux yi du weesu Léon Baltasar le Caméléon, point barre. Musuma nangu benn qualificatif bi nga xam ne dañ ma ko doon jox te nekkul la nga xam ne daf may mandargal, même bu fekkee ne sax ci actualité cote laa yem, parce que defuma kaa, defuma yeneen mbir yi nga xam ne dafay yitteel man. Information cote laa mus di def ci samay page. Li feeñ tey nag.
Nag mooy ndekete ci réewum Sénégal, ñii nga xam ne ñoom ñoo créé chroniqueur yi di homme politique yi, te ñoom defuñu meccum journaliste, muy Badara Gadiaga, muy Abdou Nguer, muy ñëpp ñi nga xam ne, muy Kader, muy ñëpp ñi nga xam ne dañ leen yàgg xam ñu siw, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy orienté débat bi, ñoom ñooy si peyooru ci dictalu ay homme politique. Kon tey le cas Abdou Nguer dafay firndeel ay mbir yu bëri, ndaxte boo leen xoolee nit ki nga xam ne deful formation journalistique, jaarul CESTI, jàngul information, mu am accès ci ay émissions yi nga xam ne mooy émissions yi ëpp solo pour société sénégalaise, moo xam jàkkaarloo la, moo xam ndumbelaan la. Kon ça veut dire que ne groupe de presse yi gën a siiw ci réewum Sénégal, ils sont complices ak ñoom, dañoo lëkkaloo ak homme politique yi di amal ay mbir yi nga xam ne ñoom télévision yi ñuy ubbi, parce que wax nañ ne télévision yi ñu doon ubbi, maanaam dafa nekkoon ay moyens de chantage politique, ay moyens nga xam ne da nga koy def pour da ci am ay koppar, pour maanaam saa yoo bëggee yëngal ab nguur rek nga yëngal ko, koppar yi di daw wala avantage yi di daw te doo fay l'impôt. Li ni mel nag, gis nañ ne nguuru Ousmane ak Diomaye bu ñu ñëwee pour jubanti ko, gis ngeen xeex bii nga xam ne moom la ñu doon xeex. Daanaka mën nañu wax sax ne presse bu réewum Sénégal moom mooy premier opposant wu nguuru Diomaye ak Sonko. Léegi nag li feeñ tey dafay wane ne Abdou Nguer bii nga xam ne moom la ñu wax ne dafa transhumé, parce que depuis quelque temps ñu ngi ciblé ñan ñooy journalistes yi nga xam ne dañoo transhumé, parce que moom léegi mu ngi commencé di attaquer président Macky Sall, wax ay mbir yi nga xam ne, parce que man du ma ko sax déglu, mais xam nga boo nekkee ci réseaux sociaux yi di scroller, lépp li nga xam ne information la dafay faral di ñëw ci sa écran te du nekk la nga xam ne yow yaa koy sàkku. Kon tey mun nañ dafa feeñal benn mbir bi nga xam ne bu am solo la, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy chroniqueurs yi, ay homme politique ñoo nekk seen ginnaaw di leen jox ay koppar yu takkoo takku, parce que Abdou Nguer wax na ne président Macky Sall may na ko 7000 euros, doomam Amadou Sall may ko 3 millions 500. Moom jamono ji wax nañ ne 4x4 la yore, am passeport di tukki comme yeneen chroniqueur yëpp, parce que koo ci gis rek ay train de vie bii nga xam ne moom lay fësal te ka nga xam ne moom du émarger ci ab rajo, mooy maanaam moom benn émission lay am wala dañ koy invité semaine bi wala ñaar yoon mu ñëw. Loolu mu nekk ay nit yi nga xam ne ñoom ndekk tey homme politique lëkkaloo ak ay patron de presse, ñoom ñoo leen ubbil bunt bi, ñu def ay chroniqueur, ñu nekk ña nga xam ne tey lu Sénégal dugg ci guuta, lu Sénégal dund ci jafe-jafe rek, ñoom ñooy homme politique yi ak patron de presse yi, ñoom ñoo créé situation bi ci réewum Sénégal. Lii mooy la nga xam ne bëggoon naa leen ko indil. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.
Lu ci sa gàtt, Abdou Nguer, lan mooy sa gàtt ci ku Amadou Sall di àndal, ku Amadou Sall doon àndal? Du yow yaay wax Amadou Sall ku muy àndal, ku mu dul àndal. Yow barki Dembo Ndiaye bi ngay ñëw Maroc, koo àndal? Abdou Nguer, bi ngay ñëw Maroc barki Dembo Ndiaye, koo àndal? Est-ce que dañ koo lijjanti? Yow doo ñu may jàmm. Waxoo ñu ci dund gi, waxoo ñu ci mbay mi, waxoo président Macky Sall ki def kese bi, waxoo ko bu demee Nations Unies nan la nar a def bi ko naan ay Amadou Sall ki muy àndal ak ku mu dul àndal. Amadou Sall, dama ni politikul laa wax. Amadou Sall politikul, bàyyi Amadou Sall mooy politique. Ñun président Macky Sall àndu teeg ñun ndaxee mbaay te du musa ànd ak ñun naxee mbaay ba ilaa yow mi diini. Somme yi nga génn wax ko ne c'est juste pour ñu frustrer ñu les Macky. Waaye xoolal, tey lañ gën a bëgg président Macky Sall. Démb ci guddi Abdou Nguer damaa woo téléphone de Baye Fall. Démb bi ma taalee live, Moussa 90 yéeg di ko défendre, Mama Africa yéeg di ko défendre, ba Abdou Nguer yónnee demande ba ñu jël ko, ba mu waxee ba pare, Moussa 90 xeeb na ko. Abdou Nguer, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, bu leen kenn yóbbaale ci ay détails, ay ma Amadou Sall ki muy àndal ak Marème Faye Sall moo wax Koura Macky. Mbir mi du loolu de, mbir mi Maïmouna Ndour Faye la. Déglu leen ma, man maay wax ak yéen. Maa demoon tribunal assisté procès Ousmane Sonko ba set. Bi ma xëyee maa taal ay wax leen la xewoon ca procès ba yëpp, te boobu ba léegi li ma leen ca waxoon dara jógu ci. Man maay wax ak yéen, man Sarata. Mbir mi xam nga lan la? Abdou Nguer day liggéey ak Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye moo tee ci loxo Abdou Nguer yóbbu ko ci Mouhamed Dieng. Maïmouna Ndour Faye moo tee loxo Abdou Nguer yóbbu ko ci Mouhamed Dieng. Bi Maïmouna Ndour Faye téye loxo Abdou Nguer yóbbu ko ci Mouhamed Dieng, Mouhamed Dieng ku ne xam na ni rapport da ko épinglé CENTIF, rapport boo xam ne blanchissement d'argent la lu toll ci 3 milliards et quelques. Léegi Mouhamed Dieng naka la ko rapport di épinglé 3 milliards et quelques? Procureur de la République demandé ne Mouhamed Dieng defal na ko mandat d'arrêt, da pare jëlaat Mouhamed Dieng lancé ko mandat international. Waa lan moo tax Mouhamed Dieng tabaskee fii nii Géejawaay te kenn jàpp ko? Mouhamed Dieng Sénégal la tabaskee, ay rapport la wàcce ak jet privé am, tabaskee Géejawaay, taal otoom di taxawaalu biir Géejawaay nu mu ko neexee.
Dil bi, chroniqueur yi, yenn baadoole yi dañ ko séddoo. Daa am ñu dem ànd ak Ousmane Sonko ak Akhenaton, muy Cheikh Yérim Seck. Il est aux côtés de Ousmane Sonko, mu ngi wër ñu mu yóbbaale mook Akhenaton. Moom mii Abdou Nguer mu nga ca côté Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ànd koog Maïmouna Ndour Faye, àndut ak Mimi Touré de.
Moubarak sëñ bi, c'est-à-dire dama gis président Diomaye muy def benn description pas allemand, di ko décrire maanaam ci allemand yi selon sénégalais yi, maanaam ni ñuy woowe pas allemand. Moom bon, président Diomaye moom nee ne maanaam pas allemand, maanaam ci ko wax allemand ñi de, allemand yi ne leen pas allemand, maanaam mooy koo xam ne Sénégal maanaam day tëj ay doomam, di leen jox éducation bu rigoureuse, di leen jox éducation bu kii, alors que Sénégal képp koo dégg ñu naan la pas allemand, pas bi day terroriser ay njabootam, pas bi day terroriser ay doomam, pas bi day terroriser waa koñ bi. Maanaam day dem ba benn instant sax koñ bi dañ koy isolé. Maanaam pas allemand ak pas chien méchant mooy pas yi nga xam ne maanaam dara du leen laal, dara du leen jege. Maanaam ñoom société bi da leen di isolé, cas isolé lañ leen def, même seeni njaboot sax pas bi duñ leen ñeme, duñ ko ñeme. Bon, seulement des fois étiquette yi ngay takk, maanaam dafa am yoo xam ni maanaam boo ko andee ci sa réew, maanaam dafa am kenn ku ne réew mu ne am na ay culture yu muy baaxoo yu muy te yooyu. Bon, ci mag ñu njëkk ñi lañ ko doon ne, mais kenn ku ne ñun comme ni ñuy wax jëw, dafa am yoo xam ne maanaam noonu ngay jëwee pas pour mu bañ a xam ne moom la. Day dem ba benn instant sax ki ngay woowee pas allemand moo auparavant daaw ko xam, mais dina dem ba benn instant moom dina xam ni dafa da koy dégg fort ñu koy woowee pas allemand. Maanaam loolu maanaam moom la sa waay yóbbu dem di ko décrire allemand yi. Alors tubaab moom loo ko mënti wax, am tubaab mën ngaa wax ci saa si mu tàccu ree, mais dina gëstu, parce que tubaab loolu tubaab du bàyyi dara mu set. Am sëñ bi dañ fi nekkoon Sonko liggéey ci réew mi loo xam ne maanaam tubaab yi ba léegi nii ah liggéeyu Sonko bi, maanaam tubaab yi dañoo impressionné wu ci la personne de Ousmane Sonko, maanaam Sonko ni mu mel par rapport ak yeneen africains yi wala yeneen kii. Maanaam tubaab noo mën a mel rek xam na ko, parce que tubaab des fois même yi ngay wax ay investir ak ay signé ak yooyu, gars yi xoolal du ñu dugg ci yenn yi, parce que tubaab yi ñoo gën a xam kan moo gën a populaire sénégalais, kan moo maanaam kan mooy kan, kan lan mooy lan. Mais dinañ ànd ak yow ci jeu bi nag, di jouer ak yow jeu bi, di jouer ak yow jeu bi, parce que tey li xam Sénégal mooy maanaam ñun dañoo liggéey benn, dañoo defar réew mi de sorte que ñenn ñi duñu am yenn boulevard yi, duñu am yenn sens. Maanaam ñun dañuy construire beneen Sénégal. Mais malheureusement pour nous, bon, am na genn xeetu saraxe goo xam ne ñu ngi koy saraxe, maanaam comme bon li may wax des fois am na ñoo xam ni même ci coalition Diomaye, li may wax vendredi sow ne ko amoo sens, maanaam ay vendredi sow, maanaam boosu nagu tam xarit, comme caaro yi ni muy mel ak tamxarit caaro yi, maanaam ni gars yi di yoree seeni nag di daw ak noonu di kii, maanaam ya nag bi day yaakaar ni maanaam population bi dañ ko bëgg, nag bi benn maanaam star googu muy doon, ñëpp di génn di xool nag yi, gars yi di concurrence yi nag ak gars yi di yuux ak booy yi di bëgg. Nag wi ci boppam bis bu yaakaaree ne dañ ko bëgg moo tax ñu koy defal noonu, bis bu yaakaar ni moom star la ci moment boobu, mooy mu ngi nax boppam. Maanaam bu gars yi tëddee nelaw yeew, bu ñu xëyee suba, maanaam dañ koy saam def koy tojot tojot ko, maanaam kenn ku ne jël saw nar. Ma am na ñoo xam ne bës boobu lañ am, maanaam bës boo xam ne bu ñu xëyee suba dañ lay tojot. Te réew mi gars yi fi ñu jëm ak réew mi, gars yi loolu lañ bëgg, maanaam def des fois di def ay bës yoo xam ne bësu nagu tam xarit, xëy suba fajar cuuy ñu tojot la, gars yi woote ay 8 heures, kenn ku ñëw ku ne teg sa bool ñëw jël saw nar. Sénégal loolu lañ ko bëgg a def, te Sénégal du demee noonu sëñ bi. Bon, on a vu nag Karim Xrum Xaax moo xam ne tey jàpp nañ ko, mais bon gis nañ beneen événement, c'est-à-dire Karim moom du alxuraan, du français, du anglais, Karim du sañse, du yëre. Maanaam Karim tubéy yi mu sol sax mu ngi wadd. Maanaam Karim dara dara jàpp ko te Karim ab araf fanaanul ci bopp bi. Karim xeetu mongol yi nga xam ne la, maanaam Karim li muy def nii, maanaam moom mooy liggéeyam, mooy source de vie am. Karim moom mbedd mi la xam. Karim amul idée, Karim amul am njàng, Karim xamul dara dara dara. Karim maanaam Karim, bon, bi lenn lenn la gagné mooy fexe na ba gagné popularité ci Sénégalais yi. Léegi nag, malheureusement pour lui, xamul nu mu koy exploiter. Xam nga Guy Marius Sagna bi mu doon def dara daa jàng. Moo tax Guy, il maanaam Guy, il s'est construit pour devenir député. Maanaam li mu doon def ci mbedd mi, maanaam léegi da koy def ci hémicycle bi, dem ba CEDEAO di ko fi def. Xool leen kii Karim nag moom. Karim mës na leen wax ne leen Sénégal dinañ réccu lan moo tax defuñu ko député. Karim, pour moom, buñ tasee assemblée bi, Karim loolu la jàpp de, parce que Karim moo fi demoon Touba inondé, mu dem ci Sëñ Muntaxa di jéem a xool moom nu mu amee caution pour mën a kii pour doon, parce que Karim li nekk ci bopp bi yépp mooy nu muy def ba doon député. Karim loolu dong, maanaam député, mbaraanu kiiraay beeg ak salaire député bi, Karim ci loolu la teg bëtam. Karim moom jàpp na ni war naa mën a doon député Sénégal quoi, loolu mooy rêve. Léegi nag Karim dañ koy utiliser parce que maanaam des fois dañuy am loo xam ne dañ la koy tegal pour désamorcer li xew. Maanaam dañ gars yi dañoo bëggoon peut-être libérer Pape Malick Ndour, Karim moom saraxa boppam fële, maanaam pour désamorcer parce que information dafa am information sur information, parce que même Coupe du monde bi nii, bon, Yàlla peut-être am na lu tax muy def yi gars yi di coow nii yëpp, mais am na yoo xam ne gars yi dañ, maanaam ñun des fois dañuy am njiit yoo xam ne dañuy profité ci moment bi population bi di bëggee moment bi. Bon, gis nañ ay yoo xam ne sax ci Coupe du monde bi ay xeetu récupération yoo xam ne ñoo xam ne amuñu mbooloo bëggoon def ay affaire récupération. Sëñ bi, gis nga mbir, maanaam mbir Ousmane Sonko, gars yi ci lenn dong la ñuy ànde, maanaam ci bañ Ousmane Sonko. Mais Yàlla def nañu Ousmane Sonko moom lijjantiwul gars yi. Ousmane Sonko, à chaque fois bu yeewoo moom mu ngi def ci li mu ngi dox, nekk ci li mu ne. Gars yi nag moom, chaque jour bu ñu yeewoo ñu ngi xool yurdu Ousmane Sonko moom ci la la ne. Maanaam di ngeen am lu leen soof lool, parce que saa boo leen yeewoo di ngeen gis gars yi di filmer ay dàllu Ousmane Sonko, ay costume bi, yére olof bi, maanaam Ousmane Sonko muy dem juma, Ousmane Sonko muy julli, Ousmane Sonko muy def. Maanaam sa waay sëñ bi, bureau Assemblée nationale ak assemblée, c'est peut-être sax xëj na Sonko wàññi aliru booy, mais barki Sëñ Tuubaa, bu leen Sonko mayoon tuuti booy di ko TikTok, Yàlla xam na ne di ngeen am lu leen soof lool, yéen ñu bañ Ousmane Sonko. Bon, gis nañ nag beneen camp bi, ñeneen ñi di tamante dëmm di wax ni maanaam léegi gars yi saagakat yi doon saaga Ousmane Sonko wax nañ, ñu ngi commencé léegi leeral ñan ñoo leen doon alimenté, lan moo leen di alimenté. Yéen a ngi koy déggal seen bopp. Maanaam loolu mooy maanaam ñooñu dañ leen di alimenté. Maanaam ñun dañoo dem ba benn instant dañoo maanaam Sénégal, les gens éprouvent du plaisir à voir maanaam leur prochain maanaam muy souffrir. En sénégalais, maanaam léegi li muy gën a concentré, li muy gën a focus mooy maanaam ci sa moroom boo xam ne day souffrir wala sa moroom boo xam ne amul jàmm. Am Sénégal, saa bu nu xëyee ci loolu la ñuy dox. Maanaam ku la ëpp vue ci internet moo la gën a vulgaire, maanaam moo la gën a lijjanti problème mu jàmm. Te gars yi sénégalais ñi leen di seetaan, ñoom xamuñu ne ñoom kooku ngay seetaan wala kooku ngay déglu, moom ci loolu lay dunde. Maanaam il éprouve du plaisir maanaam di weer nit, di yàq doomu aadama. Léegi nag moom il perçoit quelque chose, ci loolu lañ koy fayee. Donc moo tax am na ñoo xam ne façon ñu yéenee bàyyi ci lañ ne, parce que ci yoon boobu. Bon, moo tax nag bi gars yi gisee Sonko ak Diomaye tasaaroo, dañ ne voilà, marché luuma bi ubbeeku na, boulevard bi ubbeeku na. Ñooñu ñoonu rek la ñuy dunde, ñooñu la ñuy dunde. Maanaam boo seetloo, ñooñu lañ indiwaat ci terrain bi, chargé waat leen. Léegi nag maanaam kilifa gu leen alimenté aussi, boo xëyee suba bu maanaam bu la dara bett nga xëy ñu lay nettali ñoom seeni jaar-jaar yaak ñoom, parce que fii ñi ñuy woowee kilifa Sénégal, ñoom ñooy alimenté ñooñu. Bon, seulement gars yi am na ci yoo xam ne ñoom dañ naan dañ jomba def yenn yi, mais nañ fay booy bi moom mu def ci yenn yi quoi. C'est loolu moo fi am ci réew mi fi mu ne nii, macha Allah.